Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yu tedd yu sell yi, ginnaaw ba nu sante borom bi tabaaraka wa taala, ñi ngi julli ci sangu-sang yi seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam, di leen ñaanal Yàlla jàmm te di ko sàkku ci yéen. Mu mel ne rek ñëwaat nañu ni ñu ko baaxoo di defee saa su nekk. Nee naa leen duñu daj mukk ci di leen indil ay njariñ yoo xam ne képp ku ci tënku rek incha allahu taala te sellal ko, Yàlla mën na laa defal ay tawféex yu kawe lool sa njort. Waaye bala ma cee ñëw rek, dama leen di ñaan li ma leen baaxoo di ñaan, te mooy képp koo xam ne rek yaa ngi dégg suñu kàddu, moo xam góor nga, moo xam jigéen nga, moo xam mag nga, moo xam ndaw nga, ak fépp foo mën a nekk ci àdduna, ñi ngi lay ñaan ngir jëmmi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nga def ñetti peru salaatul fatiha wala ñetti per ci salaatu ala nabi boo man, nga yéene ko àddee gën gi mbindeef seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Boo noppee, ñi ngi lay ñaan ci barke jëmm ju tedd jooju nga daldi abonné rek ngir man di jot yeneen secret yi nga xam ne dañu leen ko andil te lépp di ay njariñ. Loolu képp ko ko def rek am nga ndigal ci lépp lu ñu fi joxe. Képp ko ko def incha allahu taala, yal na Yàlla rusee la seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yal na Yàlla yokk sa fan incha allah te musal la ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Di wax rek ne tey dañuy joxe benn secret boo xam ne incha allahu taala képp koo xam ne cat moo la sonal, nga sangatoo lu nekk cat bàyyiwu la, nga takk lu nekk cat bàyyiwu la, nga naan lu nekk cat bàyyiwu la, fu ne fu ne nga dugg fa, lu ne lu ne nga wut ko, cat lànk rek ni du la bàyyi. Kaay ma wax la mbokk looy def loo xam ne incha allahu taala boo ko defee cat dina la bàyyi ci kàttanu Yàlla. Li nga def mooy faatixatul kitaab ngay bind. Aaya boo jot ci faatixatul kitaab, aaya boo bind ci faatixatul kitaab 25 fois nga koy bind. Maanaam aaya yi nekk ci faatixatul kitaab di juróom-ñaar, aaya bu nekk danga koy bind 25 fois ba nga am ci juróom-ñaari fatiha. Soo paree nga bind falax 25 fois, bind naasi 25 fois. Soo paree nga bind xayril maxduubi, waaw, xayril maxduubi nga bind ko moom 100 fois, 100 yoon. Soo paree encore nga bindaat fatiha boo xamante ne bii sept fois nga koy bind, boo xamante ne bii doo bind ay di ci dugal dara, mais fatiha bi rek ngay bind encore sept fois. Soo paree incha allah nga bind wa in yakkaadu ba mu jeex, nga boole ko ak ndoxum géej. Waaw, ndoxum géej ngay wut, nga defee ko saafara si incha allahu taala, nga di ci sangu juróom-ñaari fan nga koy sangoo incha allahu taala. Bu cat nekkee ci yow incha allah, waaw, ni nga koy xamee mooy bu fekkee cat moo nekk ci yow incha allahu taala, buy dañ da ngay gis sa bët yi dafay génne ay laas. Waaw, day génne ay laas incha allahu taala, nga xam ne yow miy cat moo la doon sonal. Soo ko sangoo juróom-ñaari fan incha allah cat bàyyi la nga am jàmm. Waaw, di wax rek ku mën a def rek na def, ku mënta def na dem ut ku ko defal, ku mënul yooyu yëpp na jaar ci WhatsApp bi incha allah daañu ko wax nu muy def ba am ko. Di ñaanal ñëpp nag jàmm, waaw, te di ko sàkk ci yéen, di wax ni yàlla na Yàlla def ci réew mi jàmm, yàlla na Yàlla def ci réew mi jàmm, yàlla na Yàlla def ci réew mi jàmm. Ku ko man rek incha allahu taala ngeen di bari lu ngeen di julli ci yonent bi, di ñaan Yàlla jàmm. Waaw, di leen julli ci yonent bi, di ñaan Yàlla jàmm, ndax lépp luy dugg wala lépp lu bëgg Yàlla defal la ci tawféex te jaaroo ko ci yonent bi incha allah gëw ma ne dinga ko am.
Kon bu ñuy ñaan Yàlla jàmm, nañ ko jaar ci buntub Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax day ab xaritam la incha Allah, te buntu xarit nag Yàlla tëjalu ko kenn. Waaye nag kooku moom, comme Yàllaa ko def xaritu boppam, ah kay boo rek loo bëgg ci kooku rek nga jaar ko ci moom. Waaw, te di wut dara di ko sabablu ci sunu borom, di ko jaar ci yonent bi moom, incha Allahu fa la gën a gaawee. Ndax nag lettre boo bëggee buur jot ca wala borom jot ca, dafay am timbre. Waaw, te kilifa yi danañu faral di wax ne timbre yi jëm ci Yàlla nag, ba ca gën a valable mooy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon di ñaan Yàlla rek, Yàlla nu Yàlla may nawetu jàmm, Yàlla nañ ci dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla defal ñu ay tawféex yu yaatu, musal ñu incha Allah te aar ñu. Di ñaanal baykat yi incha Allah, Yàlla na Yàlla aar leen te sàmm leen, Yàlla may leen nawet bu barkeel incha Allahu taala. Yàlla mën na ko. Dinaa leen jox secret boo xam ne incha Allah ku bëgg sa tool du yàqu, ak ku bëgg maanaam lépp loo bay mu barkeel, lépp li ngay bay incha Allah Yàlla def ci tawféex ba lépp day daal di meññ baax ni nga ko bëggee incha Allah. Danaa joxe secret boobu ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam incha Allah. Kon lii lañ ñëwoon nañ leen ko indi rek, defal leen ko àddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal ñëpp jàmm, di ko sàkku ci ñoom. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.